Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Laqin lisaani waxlulan minhu al-uqad wa jaalhu zakiran wa shakiran abad. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ànd ak ñun di ñu suivre ci chaîne bi di Rafah TV, am nañu mbégte ak bànneex di teewaat fii ñu baaxoo di teewee. Waaye tey nag ci jotaay boo xamante ni bu ràññeeku lay doon, di nuyu waaye di ziyaara bu baax saahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Ahmad al Bachir, di ñaan sunu borom guddaloo fanam te wéral ko ba mu yeggale mboolem sumb yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba, suñu borom defal ko kàttan ak tawfeex gu mën koo yeggale ci sago te lépp ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal itam Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di kenn ci njaboot gi, waaye itam di koo xamante ni itam ku mat a ñaanal la ngir jëfam toll na foo xamante ni doonatul lu ñuy nattable ci yoon wi. Lu jiitu muy nekk maam Cheikh Fall ba tey jii jamono ji mu doon ko, waaye mate ko lool nag. Du ñàkk sax ci biir waxtaan wi danañ ci feeñal jëf joo xamante ni jëf na ko, ndax tey thème bi dafay doon thème boo xamante ni bu Baay Faale lay doon. Suñu waxee Baay Faale nag, Baay Faal moom jëf jël la ñuy wax. Kon bu ñuy waxtaanee jëf, kon mënuñoo génn ci cadre Baay Faal, waaye mënuñoo génn itam ci cadre murit, ndax suñu borom moo ne waxul yaamalu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu. Ma ànd ceeg waxtaan wi nag ku ñëpp xam, ku àdduna bi yëpp xam, ku murit yëpp xam, ku yoonu Baay Faal ñëpp xam ci mën a jottali message maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ci anam goo xamante ni gu am ànd ak fasaaxa la. Sëñ Mamour Ndaw ñu ngi koy ziare bu baax a baax. Sëñ Mamour, ñu ngi lay dalal fii ci Rafah TV, di sa ëttub kër, waaye itam di kër goo xamante ni miin nga ko, te itam yaakaar naa say xalaat ak say yëpp mi ngi egsi ci biir kër gi. Ñu ngi lay nuyu di la dalal. Ànd ceeg itam sëriñ général Omar Seck. Kër Cheikh Ibrahima Fall moom boo demee ba am ci turu général, yaakaar naa ne jëf nga lu tax ñu war laa moo ne wooyee tur woowee, ndax sëñ Abdou Lahad Mbacké daf daan wax naan jërëjëf, baat bu ndaw la, bu gàtt la, waaye ku jëfut kenn du la ko wax. Kon nag tur woowu tur wu rëy la. Général Omar, ñi ngi lay jaajëfal bu baax. Sëñ Mamour, dañu lay jox kàddu gi nga nuyoog mbokk yi, su ko defee itam ñu lancé wàllu appel bi rek, lan mooy solos jëf ci yoon wi, yoon wi di yoonu murit.
Alhamdulilah, jërëjëf. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu santee sunu borom, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal suñu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di sàkku ci jullit ñëpp ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naalal sëñ Touba yàlla na ko yeggale ba sumb yeneen yi naal te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax sunu jàmbaar ji di sëñ Amdi Fall, maam sëñ Mour Fall Mbenda, wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sunu borom mu dëbb kàttan ak wér lépp loo xamante ni naalal na ko maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumb yeneen naal. Di leen ziar bu baax a baax nag. Di am mbégte tey jii ngir teew ci barab bii nga xam ne duñ na guléet.
Macha Allah.
Ndax sunu barab bu bopp la boo xam ne te li ngeen fiy liggéey la Serigne Touba, waaye di ko liggéeyal mboolem njabootu Serigne Touba gi. Cër bi nga xam ne sédd ngeen ko maam Cheikh Ibrahima Fall, lu ma leer la ma.
Alhamdulilah.
Ndax yaakaar naa ci kër Cheikh Ibrahima bëri na lu baree bari lu ngeen fa ñëw.
Macha Allah.
Dajeeg sama jëmm ji wala ñu joxañ leen sama jëmm ji.
Ndeysaan.
Kon mën naa leen a seede ci kanamu Cheikh Ibrahima. Mais yéen ñu bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilah.
Ñu sopp maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen.
Alhamdulilah.
Waaw, waaye nag Cheikh Ibrahima ne kuñ dimbali ku ne nga mën doo mënutoon. Kon yàlla na leen Cheikh Ibrahima doon leen dimbali.
Allahumma amiin ya rabbi.
Di sant bu baax a baax nag général Omar Seck mi nga xam ne moom la ñu àndal. Te sëriñ bi ci boppam muy sëriñ Amdi Modou Mbenda di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sikkuut.
Moo nu boole woon ci liggéey bii.
Est-ce que
Ni nga ko waxee léegi rek, kër Cheikh Ibrahima Fall ku ko tudd tudd jëf, ndax jëf la fi Cheikh Ibrahima indi. Ndax waxoon na ku tedd ki na ko bàyyil doomu jàmbur yi lii nga leen di wax te wax li la sa borom wax ñu jëriñ te nga bàyyi lii nga leen di wax. Loolu seede la. Te ku ne xam na ne lii yëngu nii ngeen di ko dégg, jëfe ko fi taxawal, waaye bu du woon a jëf du taxaw.
Wallaahi, du waxi kese de.
Kon nag te jëf fu mu ne taw sëñ Abdou Lahad ne woon na wax fu mu ne yàgg ab diir, nee na jëf moo ñëwul, waaye bu jëf ñëwee wax tuxu. Kon nag jëfe nu fi indi tey. Te gis nañ ne télévision bii di Rafah TV, murid yaa ngi koy topp bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di ci soññ bu baax a baax seen jëmm ngir liggéeyub Serigne Touba bii. Ñu amoon yéene ak pas-pas nag ci li ñu sëriñ bi sant ngir na yaatu. Ñu xam ne fii bokk na ci barab yi mën a yaatal liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Ndax liggéey bi lépp mën naa dox. Mën naa dox, na dox rek, fa lañ teg suñu tànk. Ndax Cheikh Ibra Fall ba mu koy sumb moo sëriñ bi, ñoom ñaar képp la woon.
Te booba at ya bëriwul ci saayir, ndax sëriñ bi 30 at la am. Cheikh Ibra am 27 at. Sëriñ bi may ko 3 at. 30 ans, 27 ans ci lañ samp yoon wii ca Mbàkke Kajoor. Defe naa ne lu yàgg dara ñu dëgmal fàttali ko waat dëkk boobee nga xam ne fa la yoon wi sosoo. Nga xam ne sëñ Sidi Maxtaar mas na noo wax ne taal boo gis muy tàkk ci yoon wi, fii lañ xemme matt mi. Loolu mooy ba ñuy liggéey Mbàkke Kajoor.
Ca Mbàkke Kajoor.
Waaw, te foofa la Cheikh Ibra tàmbalee ab liggéeyam, ndax fa la gisee ku tedd ki ci 4 fan ci weeru koor. Ñu waxante lañ wax mu mat 20 fan, Cheikh Ibra Fall sukk, sëñ Tuubaa nangu ko njébbalam.
Est-ce que
Sëñ Moussa Ka naa ma wax la bés ba ngir mu wóor, 20 fan la ci weeru koor, ndax bisu dibéer la mbir ma wóor.
Est-ce que
Waaw, kon loolee tey ba ko Cheikh Ibra fasee nag ba tey ca Mbàkke Kajoor, ba tey jii nii pas-pas bu fecc fecc ko wóor.
Te yemul sax ci wax ko ak fas ko, waaye daf koo jëf.
Daf koo jëf, jëf joojee nag mu tàmbalee woon ba fii may waxee yow nii. Ngir Cheikh Ibra Fall moom jëf.
Te ba léegi jamono day dëggal jëf yooyu nga xamante ni daan na ko def.
Ndax jëfoon fu indi ci jotaay bi.
Dégg naa daan na faral wax naan suñu borom dafay mukk wax di bàyyi jëf.
Loolu ca kanam lañ ciy xam.
Jërëjëf sëñ Mamour ci ubbi gu am solo googu. Ñuy waxtaane jëf. Général Ñu ngi lay siyaarewaat bu baax a baax.
Fall.
Ginnaaw ba ñu la bàyyeeg bokk yi nga nuyoo ak ñoom. Waaye baatu boobu nga xamante ni sëñ Mamour doon na ko léegi, na yaatu gi. Est-ce que mën nañoo xam dëgg-dëgg lan la làmboo baat boobu nga xam ne kilifa gi wax na ko jëmale ko ci dongo yi, waaye jëmale ko ci ñëpp ñoo xamante ni rek ñu ngi déglu ci moom ndigal, baatub na yaatu googee?
Ok, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmbu, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmbu, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmbu. Yàlla Yàlla doole leeram, barke Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, Yàlla yaa ko fi loolu te wér, ba naal yim naal liggéeyal ko maam mu def ko ni nga ko bëggee. Moo koy ñaan sangam ba Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaan mu yàgg fi lool ba li mu bëgg lépp mu def ko ni nga ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Di wax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu mbooleem kuy déglu kàddu gi. Di la nuyu bu baax te di la màggal, di la ñaanal tawfiix ak jàmm sama seex ji yaatu. Noonu lay nuyoo sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Ak sa jërëjëf rek. Maa ngi nuyu ñëpp nag, jërëjëf.
Tubaarkàlla. Léegi ci baat boobu nga xam ne sëñ Mamour wax na ko léegi.
Na yaatu gi.
Na yaatu yi.
Waaw, damaa wax ne sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, yàlla na fi yàgg te wér. Tey rek jotaayoo nañu ëpp 30 minute ba 40 minute yoo xam ne dañoo waxtaan ci jëf. Tëjum raay bi, tëjum gaar bi la doon waxtaane ak sëñ Daam Sooda. Mu koy laaj liggéey bi. Lu ko ñor la. Ndekete koroog ba sëñ Seex Fall bàyyi góor di toj di rëdd Tuubaa, moom àndoon na ca. Tey laa koy soog di xam. Waaw, moom sëñ Amdi Fall.
Àndoon na ca toj ba.
Waaw, àndoon na ca. Waaw, mbedd yi mu koy rëdd. Mu koy fàttaliwaat tey ak sëñ Daam Sooda.
Toj bi ñor na ko lool.
Waaw, ne mu demaat nag ba liggéey bi ñëwaat ci moom, te loolu àndoon na ca. Di wax lu yéeme, di waxtaane kër geeg kër Cheikh Fall gi ni mu ci ñëwee ak jëf ji ak yoon wi, jëf ñor ko lool. Moom nag mu toll foo xam ne dafa agsi ci nekk Cheikh Ibra Fall goo xam ne ko mat sëkk. Ndax moo toog ba ci yàgg mu ne sëñ Daam, mu ne ko Fall, mu ne ko yëgg ne Cheikh Fall sol na ma ba jeex. Loolu sëñ di ko wax. Mu toll nag ci ñaar, ci ñett sax, maanaam ku fi jaar di jotaayub Cheikh Fall rek def nga ko ay góor, def nga ñetti xaaj. Ñii def nga leen ay milliardaire, ñii def nga leen ay góor Yàlla, ñii def nga leen ay jëfkat. Sëñ Amdi nag toll foofu nag ci lim jot ba mu jot ba mu nga dee jamono ci sayir ba fii may wax ak yow, lim fi liggéeyal Cheikh Fall lépp buy dem du ko yóbbuwaal, te xalaa kulli xel dana ko fi bàyyi. Mu toll nag ci diir bi mu fi nekk di liggéeyal Cheikh Fall, bëgg koo dimbalee ay nit, te nit ki doo ko dimbali mukk te jëfloo woo ko. Moo waral nag mu ubbi sànce yii mu nekk moom. Na yaatu nag ngir bëgg na adduna gépp jëriñ ci moom.
Est-ce que macha Allah. Kon loolu mooy na yaatu ji.
Na yaatu ji.
Mooy sànce yi Sëñ Tuubaa yi, sànce yoon wi.
Waaw.
Lu mu mën a doon rek, nañ fexe ba yaatal ko.
Waaw.
Yaatal kër Sëñ Tuubaa yi, yaatal kër Cheikh Fall yi, yaatal lépp loo xamante ne rek danañ ko tudd yoon wi. Loolu la liggéey la boo xamante ni bu am solo la. Mu mel ne itam bi ko sëriñ bi wootee, am na ci loo xamante ni ca ngeen tàmbalee ba fii ngeen toll nii jamono ji tey. Lan mooy dëgg-dëgg taxawaay bi? Fan ngeen toll ci baat boobu noonu?
Waaw, xam nga moom bi mu nekkee, ni ko sëñ Mamour waxee, xam naa lu ci bëri sëñ Mamour dana ci dikk. Moom bi mu nekkee Cheikh Ibra rek, maanaam keroog ba mu nekkee Cheikh Ibra Fall rek la woote ne nañ ko bayal janatu. Ci jëwriñam ju baax ja, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, maa ñaam yàgg fi te wér. Keroog bañ agsee ci altine gi ñu agsee, ñun ànd ak mbooloo mi doon jébbalu, ndax ci sëñ Cheikh jëmb lañ ne woon. Altine googu bi ñu agsee rek, indil ko 20 000 ak tonu ceeb. La ma digal ne naa yóbbuwaat tonu ceeb bi ak 20 000, toggal ko ci ay mbana suba indi ko ca mbale ma. Kon moom ubbi na jëf. Ma delluwaat ko loolu ne ko lii indi ñëw na ba pare, yow li nga bëgg wax ko rek dina am. Ba ñu xëyee ñu indi, ñu digal, ñu def, ñu jëfe ndigal loolu.
Mbale ma tàmbale alxames, ajjuma, samedi, dimanche, altine, mbalem Tuubaa mi. Ndigal loolu la njëkk a jot moom. Mu daal di sondu talaata, mu xëy woolu ñu bañ ñëw. Mu ne kër gi lay màggale, mooy fee mu ne ci janatu, te damay ami gan. Booba Macky Sall ma fa doon ñëw. Daa ba ngeen yeesalal ma ko. Yàlla def it ñu yeesal ko ci altine googu, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi, dimanche. Kër ga lañ fa bëgg lépp, ñu monté clim yi, monté lamp yi, def lépp. Mu ñaanal ñu dem. Mu ngi ci jëf moom. Bañ màgg foofa la jiitu ca màggal ga rek, bañ màggalee ba pare rek, la fa nekk ci addiya yëpp da koo dajale, teg ci ay millions, yóbbu ko ci Sëriñ Muntaxa. Bis booba nag la ñu woo, ñoo ànd keroog. Ma ñëw, mu ne ma Omar ko Fall, mu ma demal Thiès, fa lay gàmmoo.
Defe naa 17 millions.
17 millions la yóbbu.
50 nag.
Waaw.
16 giléem.
16 giléem la yóbbu ci màggal googu. Talaata googu, talaata la woon, bisu talaata ci tàkkusaan la ma Sëñ Gunda woo, Omar ko Fall moo wul sëñ bi. Moo woo sëñ Mamour. Comme moom sëñ Seex Jëm moo ñu waxoon, boole naa ne ko Mamour, mu ko Fall, mu ko seetleel Omar. Mu ne ko Mamour, mu ne ko kaay sëñ bi damaa woo kat. Mu ne nañ dem. Kon sax mi naan la Mamour na nga def.
Ndeysaan.
Maa ngi fi. Mu ne Omar Seck, mu ne ko Fall. Mu ne ma ngeen dem Thiès, fa laay gàmmoo. Ñu dem Thiès, kër Cheikh Rafa ga, kër maamam, sëñ Mamour dina ci ñëw. Ñu def fa lam fay def. Mu gàmmu, ñëwaat Touba, ñëwaat Njaaréem. Ab diir mu wooluwaat ñu Njaaréem. Ñoo àndaat bis booba. Bisu altine la. Ñuy ànd fa, yend fa ba ngoon mu ubbi, midi ba 10 heures, 11 heures mu ubbi. Wala Omar Seck, ñu ne ko maa ngi nii, mu ne maa bëgg nga dem Touba, këru Cheikh Rafal ba, ngeen def fa ñaari mbaar. Genn ga ñu fay toggee añ yi, ndog yi, genn ga ñu fay teg ndog yi Sëñ Tuubaa yi, muy jóg di dem kër Sëñ Tuubaa. Mbaar yooya nag, bañ ca nekkee, ne ca, ne ca ba koor gi jub fekk ñu kuule ko. Yàlla dogal ñu mu ne war ko fa mu waajal koor gi, ñu waaj koor ga. Ci ñu nit xam dooleem ak kattanam, xam ne kii kat woote na jëf te lu ko waaye woo mu fekk la ca. Mooy loolu sax wax naa ko démb rek, ne ko li nga gis ñu koy sombi lépp yaakaaruñ ci kenn ku dul yow nag. Nekkul luñ denc.
Wallaahi ndeysaan.
Mu ne ma waajal koor gi, mu ne ko kon li toll ne guddaayu mbaar mi, fekk ba mu defarloo mbaar mi, dafa yabal jëwriñam yu baax ja, Sëñ Seex Njaay Mbeng, Sëñ Seex Njaay Mbeng yabal ñaar doom yu baax yi, Sëñ Mustafaa Fall Mbar ak Sëriñ Falilu Fall mu Sëñ Mudu Aminta Fall. Ñu ñëw ca digg mbaar ma, Sëñ Mustafaa Mbar ne ma Omar, ma ko Fall, mu ma kër gi kat kenn rëdd ko, maa ko rëdd, maa génn kees yi. Daa ne ma maa def fee ñett, def ci digg bi ñeent.
Plan bi.
Waaw, voilà, expliqué ma ko. Daal ne mbaar mi fi kat, fii lañ ko waajaloon mbaar mi. Daal di def mbaar ma mu gudde 28. Mu ne ma def naa ko Touba. Yaatoo mbaar mu yaatoo 18, mu ne ma safara ngoog. Daal di tudde mbaar ma Touba safar.
Ah, wallaay.
Daal di teg tàmbali. Sëñ Mustafaa Fall Mbar. Ñu ne ca di liggéey ba koor ga ñëw, sëñ bi nañu waaj leen koor gi. Mu ne ko nag lu toll ne ci guddaayu mbaar mi dinaa ko indi ci gileem. Waaw, lu toll ne ci yaatuwaayu mbaar mi dinaa ko indi ci nag. Waaw, loolu yaa Cheikh Fall def na ba def nañ ko noona.
Alhamdulilah.
Ànd ko ak alali Cheikh Fall gépp nag.
Macha Allah, ndax Yàlla.
Ndax damay wax ne saa yu ma sëñ bi woole na woole Omar Seck, ma ñëw mu ne dama bëgg nangam yaag alali Cheikh Fall. Damay wax ne lu Yàlla bind ngay nooy alalu Cheikh Fall nga. Kon sëñ bi jëfloo na ñëpp. Daa bëgg ñëpp jëf ci Ci alali Cheikh Fall, ci jëf yi lañ
Fi ne ñi ñuy seetaan nii sax.
Ci alali Cheikh Fall lañ bokk.
Waaw, daa
Léegi xam naa ne da ngay teg foofu salaam, ndax sëñ Mamour, il faut itam foofu ci jëf ji.
Ndeysaan, waaw.
Jëf ji, ndax suñu borom day mel ne ku mu jëfloo rek na namm na laa fay. Du jëfloo mukk kum narta fay. Dafa mel ni tam Cheikh Fall tam liggéeyam bi noonu la, bala nga cee mën a jariñu faaw nga nangoo jëf.
Waaw.
Léegi nan la ñu mën a dugal foofu, nga defal ñu tam benn historique bu ndaw rek, xam naa du war a mën a ndaw sax, waaye waxtu bi moo ñu nu mu tuddati, ci diggante ñi nga xam ne ñoo fi wuutu Cheikh Ibra Fall ba ki fi nekk nii, Yàlla na fi yàgg te wér. Nga wax ñu ci xeeti jëf yi nga xamante ni jëf nañ ko te ñu war koo fàttaliwaat murid yi ngir ñu xam ne yoon wi bëri waa na lu fiy taxaw.
Waaw.
Baay Faal yi ñoo ko fi jëf.
Waaw, xam nga loolu sax dana, loolu moom danaa ci sawar loolu. Ndax lépp ko sànni ci lay defar nga affaire am. Waaw. Ku yóbbu ko Kuy faral bokkam.
Wallaay. Est-ce que
Daa mel ne daa rab bi daa jóg ma séen ko. Nga xam ne jam rek ci des.
Waaw, misaal.
Xam nga Seex Ibra moom, wax naa la ne la mi ngi bàyyi ko ci ay bokkam. Ñëw fekk sëñ bi Mbàkke Kajoor. Loolu mooy ba sëñ Mor, gannaaw bi sëñ Mor Anta Sali nelawee. Waaw. Ci la Seex Ibra ñëw Mbàkke Kajoor. Fekk sëñ bi ci 20 atam ak 30 atam. Seex Ibra am 27 at. Waaye pas-pas boobu mu fa façon. Xam nga diir bu gàttee def Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Boor. Mu xat ci ñoom. Sëñ bi dem Daaru Salaam. Loolu moom taarix la, xam ne xëy na du fi xaj. Waaye diggante Mbàkke Kajoor, Mbàkke Boor ba Daaru Salaam, Seex Ibra mos sa tàggali ko jëfal sëñ bi. Ndax sëñ Abdou Samad mu sëñ son yi moo nettali ne 3 ati Tarbiya yi, jigéen soqatut ci kër gi, jigéen rootatut, jigéen walatut. Xanaa kon mooy yendoo liggéey fanaane root.
Lépp Cheikh Ibra.
Waaw, gaa yee nelaw ba naan xuréet, ba lay ganaar naan kurkuret, moo fa xewal moom Cheikh Ibra, ndax daawul doxi. Waaw. Ba mu demee Mbàkke Kajoor def na waa kër gi, ba mu demee Mbàkke Bawol def na waa kër gi bàyyi wal naay soq ak root ak a wal. Kon mooy li ñu
Te loolu sax doon baax ñu xam ko ca jamono jooja.
Déedéet, booba moom kay Cheikh Ibra kay lam fa def lépp ba ci sukk baag sujjóot ba sax lañ ca teg mooy góor guy sukkal moroomu góor ñu ngi ko door a gis. Am na ñu ko wax ca jotaay ba, kon xamuñu ko woon. Waaye nag bu la ca dara jaaxal nag, ndax Cheikh Ibrahima ki royul kenn, xam nga loolu.
Royul kenn moom.
Kenn, te ñëpp Cheikh Ibrahima ki bëggut a mel ni kenn itam.
Te ñëpp a koy roy. Te ñëpp a bëgg a mel ni moom.
Waaw.
Si ko.
Léegi nag kooku nag bi mu dikkee lam indi mooy li gën. Waaw. Ndax dafa wax sëñ bi na ko wax leen dëgg ñu dégg, ma won leen jëf ñu gis.
Est-ce que
Waaw, ndax nit ki ku ko bëgg a jariñ da nga koy liggéeyloo. Général wax na ko léegi. Ndax am na ci bàkkaar yoo xam ne Cheikh Ibra Fall nee na ñàkkal sëñ Bamba koy dindi, ndax ñàkk day raxas yuqu raxas yax door a génn.
Si ko.
Xoolal ceddo yi, xoolal doomi buur yi fi nekkoon, xoolal ni leen sëñ bi tarbiya ba tey jii seenu njaboot sax di feeñ ci biir yoonu murit gën fi. Tax sëñ Moussa Ka waxe wa ay wolofali neen la ko gaa yi def, waaye dañ ko war a def ni ndax Tuubaa.
Dañ ko war a càmbar de.
Yaa tax ba Seex na Mbenda Fall, déglul bu baax général, ak gañ si rek ñoom Lalla Fall gën doomi soxna yii fi taal dina jure yi ñuy doxee. Te sëñ am ni Moodu Mbenda lay wax. Kii fi nekkal Seera Fall.
Moom la doon
sëñ Moussa ko doon wax. Waaw, la doon wax di. Yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ si rek ñoom Lalla Fall gën doomi soxna yii fi taal diina jure yi dañuy doxee. Kan mooy maam soxna Fall Mbenda? Mooy juru sëñ Moodu Mbenda. Sëñ Moodu Mbenda kenn, sëñ Moodu Mbenda benn la ci ndeyam. Cheikh Ibra Fall na woon dana barkel barkel de ko mënta weesu sëñ am ni Moodu Mbenda ay Cheikh Ibra Fall tey.
Waaw, wallaahi ndeysaan.
Te moo fi nekkal sëñ Moodu Mbenda, nekkal fi Cheikh Ibra Fall.
Waaw, wér na de.
Kon yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ si rek ñoom Lalla Fall gën doomi soxna yii fi taal diine ju rëy dañuy doxee. Tey jii yoonu murit foo tudde ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim, da nga tudd ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima.
Wallaahi ndeysaan.
Loolu la Yàlla def.
Si ko.
Kon am na lu xew kat.
Lu wér.
Moo tax loola nag la ko may Cheikh Ibra Fall mooy jëf. Moo tax li nga laaj léegi, ba Cheikh Ibra demee 1930 la 3 juin 1930 la sama maam Cheikh dem ci njaarim, di ñetti fan itam xarit, di altine ci guddi bët set di talaata. Sëñ Moussa Naawel moo ma wax ne bay mu xuja gajaga moo ko ne koroog mag sëñ Basiru Mbàkke ànd koroog boppam sama maam Cheikh bii teg na ko ci poju Cheikh Mouhamadou Bachir. Sëñ Basiru moo indi Cheikh Ibra Fall Touba ni indee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Touba. Loolu la Yàlla def.
Wallaahi.
Ndax moo indi sëñ bi Touba, xam nga. Waaw, moo ko indi Touba. Donte nag am na ñu ca bokk, waaye ci doomi sëñ Touba, Cheikh Mouhamadou Bachir moo nekkoon ca oto ba. Maa ngi ko dégg ci làmmiñu sëñ Cheikh Fatak Diop. Maa nga ak waxtaan wa. Cheikh Mouhamadou Bachir moo ne ca oto ba. Ña ca des ñëpp ay taalibe lañ, waaye ku sant Mbàkke sëñ Bachir ca bokk.
Est-ce que
Waaw. Cheikh Khary Dieng Diop, Makhtar Silla, Mouhamadan Tandaxi, sëñ Mat Lamin Diop Dagana, Serigne Bassirou Mbacke, Doudou Cissé ma doon dawal oto ba, muy juróom benn.
Muy juróom benn.
Ñii ñëw indi sëñ bi Touba.
Est-ce que
Samaam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko indi. Donte ne am na ñu fekk ca jotaay ba. Baye Cheikh Ñang neel benn.
Benn.
Baye Ousseynou Ñang neel ñaar.
Ñaar.
Baye Cheikh Moudou Fall Ma Fall neel ñett.
Ñett.
Baye Cheikh Diaw neel ñeent.
Ñeent.
Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacke.
Muy limbale rek.
Ak du ak Baye mu ko jege mu juróom benn yii. Ñoo teewee dem sans Sidi Ibrahima.
Xarfan bi xarfin.
Est-ce que
Cheikh Ibrahima sëriñ bi loolu lépp itam. Ba tey it nag bàyyil xel. Guddi moo jiitu bëccëg, waaye jege nañ. Gannaaw yor yorub altine la fi ku baax ki bàyyi ko. Waaw, demal ca gëstul li ma lay wax. Li ma la wax am na fu ma ko teg man. Waaw, foog naag yaakaar naa ma ñëwuma ko ci yoon wi.
Déedéet.
Diw nee na ma Cheikh Ibrahima nee na ko laa lay wax.
Muy lu wér.
Gannaaw yor yorub altine la sëñ Ibnu Amar wax ne moom mi mujj a gis nee na fi sëñ bi jaar ak tànk yi dem ca teen ba delsi. Mu ne gannaaw yor yorub altine la mujj teg bët sëñ bi, moo la ko mujj a gis, la mujj a gis tànk yi te xam na ne sëñ bi a jaar fii. Kenn gisatu ko.
Est-ce que
Waaw, donte ne talaata ci guddi la sëñ bi fanaan ci Touba nag fii.
Est-ce que
Loolu it kama nettali nee na ma keroog ba sëñ bi ñëwee Touba ci suba ga àllarba kenn jiitu ma ca barab ba. Bay Aliou Ka ma ko wax.
Est-ce que
Fii ci kër sëñ Bassirou. Waaw, kon te samam seex itam talaata ci altine ci guddi la ko def.
Ndeysaan.
Kon mook sëñ bi jege nañ.
Jege nañ lool sax.
Talaata it.
Talaata altine.
La samam seex ñëw fii Touba. Talaata ji sëñ ko baax ki ñëw, donte ne sëñ bi ci guddik talaata mooy guddik àllarba, samaam Seex Ibra Fall guddik talaata.
Est-ce que Macha Allah.
Noonu la demee.
Waaye nag waaye mu bàyyi ci ginnaawam jeexintal yoo xamante ni Ba léegi mooy tax kenn dootu ko fàtte.
Waaw.
Doon loo xamante ni itam duñ ne nekkoon na fi rek, moo waxoon lii rek.
Déedéet.
Waaye dañ naan moo jëfoon lii.
Waaw.
Mu mel ni ki ba léegi jëfam joojee.
Waaw.
Dafay sax. Mel ni empreinte boo xamante ni dootul dañ ba mukk.
Waaw.
Ba ilaa yawmil xiyaama.
Waaw.
Te loolu ñi ko fi wuute itam.
Waaw.
Dafa mel ni dañoo jaaraat ca yoon woowee rek.
Waaw.
Mel ni ay Cheikh Fall rek ñoo dellusiwaat.
Waaw.
Fekk si ay Serigne Touba rek.
Waaw. Li ci gën a yéeme sax mooy jëf la fi bàyyi bi muy Cheikh Ibra bi muy dem.
Bu ndigal, Waaw.
Ci ndigal la ko fekk. Fekk nañu sant ko liggéey. Ci biir liggéey bi la dem, waaw. Te li gën a Waaw, parce que jàmbaar dëgg sama am Cheikh nee na day bàyyi ko ca waar wa dem ca jaag ba.
mooy xandeer bu daa. Allahu
akbar. Waaw, Cheikh Ibra nee na wàcc biir bàmmeel la ci xamoon, te moom noonu la ko jëfandikoo di. Ndax booba digal nañ ko raay bi. Bàyyi ko Njaaréem jëm Touba.
Waaw.
1929 lañ ko tàmbali di ko gas. Bi nee ba 30, fin 30, juin 30, juin. Juin la sama am Cheikh dem. Booba raay baa ngi tollu dala. Moo tax ba mu demee, ba mu xamee ne ma ngay waaj, daa ñëw barkeelu ba pare taxaw na ngeen ma seedal na ñëwoon naa. Maa ngi ko dégg ci góor gi Ibra Fall Maajoor, nee maa nga taxaw keroog. Waaye du ñag na ma doom at noppeel, waaye ku teg sa pel ma fab. Ba Cheikh Ibra ñëw maa nga taxaw. Cheikh Ibra barkeelu na ci liggéey ba. Ba ne na ngeen gis ngeen ma, ñu ne ko waaw, mu ne ma ne doom gis naa leen. Daan na waaw, fu Tuubaa féete? Mag ñi da koo joxoñ, mu naa doom bàyyi leen ko, xam naa ko. Daan na maa ngi bëgg a mat góor de. Lii ma lay wax bisub talaata la. Talaata ji dellu ci altine ci guddi gi saam Cheikh wàcc liggéey. Kon ci ndigal la ko fekk.
Loolu daal
waaw moom Cheikh Ibra moo tax gis nga toj raay bii. Leeral lii.
La ilaha illallah.
Gaa yi xamul li xew rek.
Macha Allah.
Nettali woon la xewoon ci démb. Buñ gisee li danañ xam ne lii Nax say Cheikh Ibra Fall.
Wallaahi. Déedéet, wallaahi. Faaw mënut a ñàkk.
Sa maama ko waxoon de.
Macha Allah.
Doom raay
léegi sëñ Mamour, xam naa ne waxtu mi ngi
fi yàgg de.
Waaw.
Leeralaat nañ ko.
Macha Allah.
Est-ce que Waaw,
Raay bi dellusiwaat, maa la wax lii. maa la ko di.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamour. Léegi xam naa ne waxtu bi mi ngi ñuy dab. Général.
Waaw.
Ba léegi ci na yaatu gi.
Waaw.
Sëriñ bi ñàkkul am loo xamante ni xëy na def nga ko. Yow taxawaay nga ko en personne. Mais nag loo xam ne Cheikh Fall moo la ko baaxee. Parce que boo demee ba nee naa tur wi ku am ci kër Cheikh Fall, am na loo def. Kon jëf nga dara. Ba tax sëriñ bi am ci yow kóolute. Kóolute jël ay liggéey. Ne la yow ak fere yi def leen liggéey baa ngi nii. Te rek liggéey ba neex ba ci gën a neex mooy liggéey bi ñu la liggéeyloo. Liggéey bi dàq ci liggéey mooy liggéey bi nga xam ne kilifa gi dana defal ma lii. Xam nga def ngir bëgg kilifa gi xam ne def nga. Am na solo, waaye nag li gën mooy kilifa gi def loola. Léegi bëgg naa nga xawal ñëw ñu dëgg-dëgg ci jëf yooyu nga xam ne mënees na cee teg baaraam ne lii sëriñ bee ñu ko def loo, ñi ngi ci chantier yi, lii taux bi nii la, wala bu fekkee dafa laaj loo xamante ni ay fere la, ñu ne fere yi nangam la.
Waaw.
Wala yitte ji fii la toll. Waaw.
Waaw.
Loolu bëgg nañ nga ñëwal ñu ci daal daal. Balaa waxtu yi, xam nga waxtu yi moom dañu
Waaw, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Buñ toppee waxtaanu neexaayu waxtaanu Cheikh Fall rek.
Jërëjëf, loolu ci laay profité sant fere yooyu sax yi ma sëriñ bi booleel. Su mu muy alali Cheikh Fall ñi xam ñoo tënku ci daara ji. Dama xam ne lu Yàlla bind nag alali Cheikh Fall nga, waaye am na ñu tënku ci daara ji.
Ndeysaan.
Am ay jëwriñ ci réew mi ak bitim réew.
Est-ce que
Bu fekkee ci réew mi la ku ñuy wax Baye Mamadou Kébé sax ci njub, maa ngi ñaan Cheikh Fall sax ci moom, sax ci man, sax ci mboolem ku nekk ci daara ji rek.
Amiin, amiin, amiin.
Moom ak waa réew mi ñëpp. Waa bitim réew, Sëñ Mor Ndiaye xaritu taalibe yi, seen jëwriñ. Di nuyu soxna Diallo Cissé, mooy tëggan, moom mooy soxna, mooy jëwriñu soxna yi yëpp. Ak porte-parole bi nga xam ne saa yu sëñ bi joxee ndigal rek moom laa koy wax mu jàllale ko ci mboolem jotaay bi, sëñ Baaxu Kariya. Ñooñu nag ay jàmbaar lañ yoo xam ne saa yu sëñ bi joxee ndigal, mboole ba ma xayma lii defar liggéey bi, ñoom liggéey bi damay wax ne mën a wax ne ñoom kenn du leen ca man. Ñoom ñooy jëf liggéey bépp, seeni fukk ak seeni dërëm. Ñooñu nag dama leen di wax ne leen wàcc benn yoon laa ci xam.
Waaw.
Daan nag takkal diggante laxas gu njëkk gi ak lëmas gu mujj gi, tekk laxas dafay xëjul. Te alal ji nga moom, ba ma yeewoo ne alal ji nga moom mooy ji nga jox Cheikh Fall.
Waaw.
Ndax benn mag daf maa wax ne ma Omar ko faam ma alal lu mu bari bari bu ma fi bàyyee, ñett ñu la amul njariñ ñoo koy lekk: sa doom jigéen ñi ngi fi bàyyi ki mu bëgg, ak sa doom ji góor ji ngi fi bàyyi ki mu bëgg, ak soxna si ndaw si ngi fi bàyyi ki mu bëgg. Ne ma alal jooju nag kon jox ko Cheikh Fall wóor.
Wallaahi.
Booba nag ci laa wax ne kon man lu ñu am dañ ko jox Cheikh Fall, kuñ ci fekk lu ñu am jox Cheikh Fall. Ci lañ nekk nag ba am ñu nekk ci daara ji ñoo xam ne Sëñ Mamour mi xam na ko, ndax ñoo ànd liggéey bépp. Ñooñu dañuy joxe bay lépp ci seen ci banque yi ak yi di jox di ngir bëggu Cheikh Fall am. Te loolu dara waralu ko lu Cheikh Fall bu xasee bëgg daa war a am. Ndax Cheikh Fall bu bëggee Yàlla bëgg, te Yàlla bëgg day am. Léegi nag ñu bëgg nag ñu xam ne képp ku def bëggu Cheikh Fall da nga waxuma lay ndam, ndax ndam yi xëy na li nit ñi gis la. Waaye tawfeex ji ci am te bët mënu koo gis, nopp mënu koo dégg, xel mënu koo daj, moo ci ëpp. Ndax ñaare bu sëñ bi joxe ndigal dama naan ko mbooleem ku xëy ci xëy mi, baa mu jëf ci ñaqam, baa mu liggéey ci waar wi, kooka La mënumaa xam lañ ca aju, lañ ca aj ba di ko ñaan, ndax Cheikh Fall lim aj ci koy liggéey war koo dimbalee, xel mënu koo daj ba di ko xaar ba di ko ñaan, làmmiñ mënu koo tudd ba di ko ñaan, nopp mënu koo dégg, bët mënu koo gis. Waaye dama koy wax ne ku romb liggéey bi mu neex ko rek, nga xam daf koo neex rek wala mu dégg ko, na aajo faju àdduna ak alaxira. Sëñ bi damay nangu, dama koy sàkku ci moom loolu ba nangu ko. Damay wax ne ko mbaar mii nga ñu sant it, li ci nekk ci ay yiw xëjul ci kaw suuf, waaye ka njëkk a faatu ba ka mujj a faatu, ka njëkk a jébbalu ba ka mujj a jébbalu ëllëg na bokk ci yiw yi. Ba sëñ bi nangu loolu, mos di commencé jëf liggéey bi. Liggéey boobu nag ci lañ nekk jamono jii ba fi ñu toll. Sëñ Mamour dina ci dikk, xam ne lépp.
Déedéet, dogguma la sax. Waaw. Bi ma koy woo. Pour ñu ñëw nii. Léegi bi ma sëñ Mourtala waxee na ma waxtu bi jot na ñuy egsi.
Waaw.
Findi fer laa ko fekk.
Galwaa, Galwaa mi ngi ci oto bi, mi ngi ci oto bi, Galwaa.
Findi fer la jënd ci bi.
magasin
Magasin bi. Maanaam mi ngi ci oto bi. War ko yóbbu ca mbaar ma.
Waaw.
Far ma ne ko waxtu wi jot na ci jotaay bi.
Waaw.
Mu findi fer baa ngi ci oto bi. Nga xam ne dañuy def jotaay ba pare mu yóbbu
findi fer.
Mu yow door yóbbu.
Waaw.
Pour wax la na la.
Waaw.
Te gis naa léegi mu statut ne soxla naa nangam ci lim ci xaalis. Parce que lan mooy dañoo war a yeewi maçon yi nga xam ne ñoo xëy tey. Pour wax la na la amul budget moom boo xam ne ñu da ko jël jox ko ko ne ko lii liggéey Te beneen bi tam mbaa xam nga ne itam kii fi nekkal Cheikh Fall bu ko joxee du ko jël.
Du lu fa nekk daal loo xam ne ñaan ma nga fa.
Déedéet, sequt ak moom loolu, déedéet. Liggéey loo ko di ko financé loo, sequt ak moom loolu de. Xam lan la seq ak moom? Mooy waxal sa bëgg ñu def ko.
Waaw.
La ilaha illallah.
Léegi nag Waaw, waaye fi mu toll nii nag, waaye fi mu toll nii ku yeewu dara, ku xam dara, ku xam dara, da nga fexe ba lu Cheikh Ibra Fall woote nga def ca sa dara.
ak sëriñ bi mbir mi yàgg na.
Mbaa xam nga ne Cheikh Ibra kenn du ko audit, xam nga loolu?
Kenn du ko audit.
Audit Cheikh Ibra, maanaam li mbiram day jàll. Du mës ta jëmale ci Sëñ Tuubaa lu yëggul.
Est-ce que
Xam nga ne dërëm bi léwul mooy dërëm bi dégg ndigal te faju ko.
Waaw.
Dërëm bi nekk ci poos wala mu nekk ci compte.
Kilifa gu baax gu Xoolal, du ma wax turam.
dégg ndigal te faju ko.
Kilifa gu mag ci yoon wi. Moo ko wax. Nee na dañ ko ne ndax loterie dagan na, ndax na bu ma xamee bii gañ jënd ko.
Bu ma xamee
bii gañ jënd ko. Ñu ne ko foo ko teg, mu ne dërëm bi léwut mooy dërëm bi dégg ndigal Sëñ Tuubaa.
Dafa yëg, dëgg la, wér na.
Ci fan yi ak fi ñuy déggee.
Cheikh Ibra ne li leen Yàlla jox su ngeen ko joxul Sëñ Bamba dana xewi, te bu xewee ko ko jox du ko jël.
Wallaay, léegi balaa ñuy ñëwaat Sëñ Mamoun.
Waaw.
Mbaar mi.
Waaw, mbaar mi.
Waaw.
Mbaar mi ngi toll ci, xam nga mbaar mi mi ngi ko tàmbalee daaw.
Waaw.
Mbaar mi ba fi ma bi ñuy arrêté daaw. Bis bi mi ngi toll, li ñu ci financé woon toll na 28 millions. Yàlla dogal mi ko tàmbalaatee bi ñu gàmmoo ba pare, sëñ bi ne daa bëgg mbaar mi mel ne méngoog jamono ba koor ren gi fekk mbaar mi pare. Ba fii may waxee yow, sëñ bi mi ngi toog, maa nga ca Jannatul Maxwa ñëw di laajte fi liggéey bi toll. Mbaar mi nag mi ngi toll fi mu toll ci plafond, ndax dañ koy plafonné, doo gis ciment bu ñuul bi, doo ko gis. Dañ koy plafonné mu ba doo gis biir mbaar mi. Mu wàcc 1 million à fond plafond, mu wàcc ma jum 1 mètre. Su wàccee 1 mètre, ñu karo bi fekk ko fi mu yem, wàcc ak moom poto bi. Ñu karo ko, yoo xam ni karo ak plafond rek ngay gis. Ñu mën def ay écran yoo xam ni sëñ bi comme dox diggante kii bi kii bi day ak mbooloo mi mën na sax, waaye mbooloo mi bu dee dox day xëccoo bi day bari. Ñu bëgg nag sëñ mën defee écran yoo xam ne saa yu ndog yi bàyyi kootee ci fi ñu koy toggee ba indi ko foofa, sëñ bi jàkkaarloog lépp ba ñëpp toog sikar, ba sëñ bi waree ñaan ñu tàppee sëñ bi mu génn mu ñaan, ñëpp gis sëñ bi.
Kenn ku nekk fa nga toog.
Fa nga toog yenu ñu yem.
Maanaam kon mbaar mi dañ ko bëgg moderniser.
Moderniser.
Méngoo ak jamono.
Na am ni sa kumte daal, sa kumte rek léegi nag dañuy fexe ba sëñ bi génn moom ci biir mbaar mi, mbooloo mi gis ko. Waaye lu weesu Waaw.
gis yëpp day ne ci biir. Di jàkkaarloo li xew.
Di jàkkaarloo li xew ci mbaar mi. Waaye sa kumte nag sëñ bi dana jugal boppam ba ñëw, mbooloo mi gis ko, barkeelu ci jëmmam ji.
Léegi waaye waa mbaar mi fan la toll ci Touba, wala fan la nekk, ak itam dimension bi itam, ndax xayma nañ ko?
Dimension mi ngi dimension ni mu toll.
Waaw.
Ci guddaay bi.
Guddaay beeg xeet yooyu.
Waaw, mbaar mi moom laa xam ne 28 mètres la guddee.
28 mètres.
Yaatoo 18 mètres.
Waaw.
Mi ngi am nii 5 mètres.
Est-ce que mën nañ am xalaat maanaam ci chiffre yooyu? Est-ce que mën nañ ci am dara luñ ci mën a nu mu tuddati, 28 mètres ak 18?
Waaw, xam nga 28 Touba la.
Daa xaw a, waaw.
Mooy Touba.
28 mooy Touba.
Waaw, Touba nag moom, gars yi jàng ñu may gën a xam Touba moom. Mooy li nga xam te ni mooy luy sax la.
Waaw, waaw.
Waaw, xam nga luy sax la.
Macha Allah.
Di garab ci àjjana.
Bu dee 18 bi?
Bu dee 18 xayu la.
Xayu.
Luy dund te du dee. Waaw.
Mën nañ ko wax itam 18 safar.
18 safar la. Waaye baatu xayu mooy luy dund te du dee.
Kon mbaar mi itam am na ay asraar yu nekk ci biir.
Waaw.
Ah kay.
Waaw, te boo diggee ci kees gi ko Sëñ Moustapha Mbar def. Kees gi boo nee ba diggante fi mbaar mi yem ak buntu kër gi, 12 mètre la. Di 12.
12.
12 nag, laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, fukki araf ak ñaar la.
Est-ce que
Waaw. Nga dugg sa wetu ndeyjoor, 9 mètre la. 9. Doomu aadama juróom-ñeenti bunt la am. Waaw.
Léegi bu weesoo mbaar mi, lan moo taxawaat Waaw, fu mu nekk ci dëkk bi?
nga laaj fi mu nekk ci Touba?
Jannatul Mahwa.
Xoolal, fi mu nekk.
Waaw.
Cheikh Ibra ko moom.
Dama ma wax la benn mbir.
Waaw.
Soo xasee jëm ci sowu bi nii.
Waaw.
Janatu Mawaa.
Janatu.
Am miin nga ko.
Waaw.
Loo romb rek Cheikh Ibrahima ko moom.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad Mbacké ko joxoon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ay nangami junniy pàkk. Waaw, sëñ Modou Aminta nag moo liggéey kër gi, waaye sëñ Abdou Lahad, jamono sëñ Abdou Lahad la woon. Te sowu bi sax nag Cheikh Ibrahima ko moom. Gis nga boo xasee weesu foofu, yaa ngi dem Daaru Fall. Jóge fa jot Touba Fall ba Kawsara. Cheikh Ibrahima ëpp suuf ci Touba. Maa la wax loolu.
Déet, foofu kay moom ku xam nam
Gis nga tey jii aéroport yi ñuy xalaat ak yëpp tey, bu ñu ko doon samp, suufu Cheikh Fall rek la xaj. Sowu bi ni Cheikh Ibra ko moom.
Loolu nag
xam nga ñan ñoo wër Cheikh Ibra? Madina Touré, neel benn. Sëñ Mor Faty Touré, Madina Touré. Neel ñaar, Sam-Sam, sëñ ma Babou Gueye.
Waaw.
Daaru Mooti. Ba jëm Daaru Xuru Mbàkke wax.
Daaru Xafoor.
Li ci digg bi yëpp Cheikh Ibra ko moom.
Subhanallah.
Maa la wax loolu.
Est-ce que, ah, loolu
moo tax nag fi mu toll nii, ciment, fer, béton mooy xeer.
Xeer yi.
Soxla nañ ko ci mbaar mi. Waaw. Ba fii may waxee yow nii, maçon yaa nga fa, te lépp lu ñu war a liggéey, dañ koy wuti.
Ak li ñu war a yeewee maçon yi itam.
Waaw.
Jëwriñ Omar Seck di alali maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maa digal Omar Seck.
Nee na moo digal Omar Seck.
Ngir liggéey ba ca Thiès.
Ngir liggéey ba ca Thiès.
Mu dem.
Nee na mu dem ca.
Liggéeyu.
Liggéeyu ko.
Maa ngi leen di
Nee na sëriñ bi nee na ma ngi leen di sant.
Yéen ñëpp nag nañu ko dégg.
Nee na mbooloo mépp nag, àddina bépp nañ déggandoo xam ne alali Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Omar Seck, sëriñ bi joxaat na ko ndigal mu dellu Thiès, yeesal kër ga ba mu mel ni mu war a mel. Jox na ko ci ndigal, na ko taalibe yëpp dégg, biir réew mi ak bitim réew. Ndigal la loo xam ne sëriñ baa ngi nii toog, moo ko yeesal ci sëñ Omar Seck mi nga xam ne mooy alali Cheikh Ibrahima Fall. Na ci ñëpp nag tàbbi def sa seen jëf ak seenu ñaq. Jërëjëf.
Léegi tam ma ne ko ñaataay bi, ñaata nga war a liggéey nii? Mu ne fii ma toog nii 50 millions laa soxla. Ma ne ko ñaataa ne ci sa poos? Mu ne ma 35 000. Ma ne ko kon lu tax nga tàmbali? Mu ne ma samaam Cheikh Fall ne ku tàmbaliwul doo yeggali.
Wallaahi, wallaahi, si ku tàmbali doo yeggale.
Waaw.
Te Cheikh Fall loo ko tàmbali dana yegg.
Waaye sëñ bi yeggaleel ku tàmbaleegul moom, loolu yombul.
Sëñ Mamour, xam naa da ñuy tëjal waxtaan wi rek. Ci lan mooy xaar nag, lan mooy ak pay ci ki nga xam ne mu ngi jëfal sëriñ Cheikh Fall? Jëfal ku mën a doon rek.
Waaw.
Da nga am ak fay.
Waaw.
Rawatina nag jëfal Cheikh Fall.
Waaw, xam nga Cheikh Ibrahima moom, jëfal ko li tax mu ëpp doole lépp ci àddina mooy dafa wax ne ëllëg yomal xiyam di nga gis koo xamante ni bii ci àjjana muy daaw. Boo ko laajee ne ko lu la fi indi, Cheikh Fall ne du xam sax lu ko fi indi. Ndekete booba doom daw dëggee Baxdaas ne mën a Fall. Mu ne waa déeg bii nga xam ne su ngeen liggéey la sëñ Bamba ba pare di ci naan ak a sant ak a roota li ngeen di togg doom, ngeen wane gannaaw ak jur naan ci jur googee ca naan ñu tong tong ci dëkk ray ko, ku lekk ca dawal la texe. Cheikh Ibrahima ko wax bay daw dëggee Baxdaas. Waaye ma ne déglul lii ma la wax. Déeg bi nga xam ne su ngeen liggéey la sëñ Tuubaa pare di ci naan ak a sëmb ak a sangu, ngeen wane gannaaw doom ak jur, Moo xam xar la wala nag, tiim ci déeg bi naan ci, ñu tong tong ko ci dëkk ray ko.
Ak jur.
Cheikh Fall ne ko ca lekk texe.
Allahu akbar.
Ëllëg yomal xiyaam da nga gis kuy daagu àjjana, ndekete daa lekk ca ndawal googa.
Te xamul sax lu ko.
Waaw.
Est-ce que.
Est-ce que.
Xaj bu dugg sama kër, Cheikh Ibra nee na, for fa yaxub ndawal bu sama taalibe seen ba sànni, xaj boobee kër gum dugg ku fa jub dem àjjana, ko faat dem àjjana. Xam nga lan la? Mooy dimension bi ci liggéey sëñ Bamba. Cheikh Ibra yemut ak dara, gis nga. Xoolal, dama ne deret mën nga koo jam nii mu nàcc, waaye ñaq xam nga ne la ko génne.
Ñaq.
Moo tax Cheikh Ibra Fall ne woon bi ma dikkee jamono, dama fekk naafiq yëpp ndaw làqatu ji. Cheikh Ibra Fall ne ah sëñ Bamba, waxal nit ñi dëgg, ma woon leen jëf ñu gis. Maam Cheikh ne li muy indi jamono maag sëñ Bamba muy génn naafeq ci lislaam.
Génn naafeq ci lislaam.
Waaw, ndax nee na naafeq ci lislaam, Cheikh Ibra ne day mel ni ab jëmb ci toolu dugub. Ñi miin àll xam nañ li may wax. Mais soo ñëwee ci àll bi, da nga gis jëmb bu bëri lool ba nga naan cey borom tool bi bëri dugub, waaye bu góobee nga xam ne tas yaakaarama ko fi indi.
Subhanallah.
Cheikh Ibra nga ko waxee ca waxtaan wa mu doon def 1922, kilifa gu mag, xam naa turam nag, du jar ma koy wax, fàtte wu ma ko de, waaye du jàll ci rajo. Moo fa moo wàcc liggéey. Cheikh Ibra def discours bu yaatu ci gébb, maa ngi fooy wi, maam Cheikh toog di ko wax, mag ñiy bind.
Macha Allah.
Mu ne maag sëñ Bamba li ñuy indi jamono mooy gën a naafeq ci sax. Ndekete nit ki soo ko bëggee dimbali da nga koy ñaqaloo, ndax Cheikh Ibra Fall ne ñaq day raxas yuq, raxas yax door a génn. Am na loolu pour mu set ci doomu aadama faaw mu ñaq. Loolu moo waral saam Cheikh woote liggéey. Léegi nag liggéey Cheikh Ibra Fall nag la ca ëpp solo nag moom ci liggéey, la ca ëpp solo ci jëf mooy jëfal ki nga xam ne moom mbiram day jàll. Xam nga mën ngaa jëf jëf ji sax tàkk, mën ngaa jëf mu bañ a yegg, waaye Cheikh Ibra moo dul yóbbu lu yeggul.
Mooy li nga wax rek, kenn du ko audit.
Xoolal.
Ku kenn dul audit moom da ngay fexe say bagage ànd ak i bagage am rek.
Xam nga lu mu wax?
Leen mu woo ci lu ko jar, ndax man maa gën a gaaw mer te ma wuute. Xam nga lan moo war a kenn du audit mbiram? Mooy Cheikh Ibra kenn mayu ko daa jënd, te ku ñaan ñàkk boo jëndee Léegi nag loolee moo tax nag ku mu bëgg a dimbali wala ci jëf.
jëndee am, wallaahi ndeysaan.
Moo tax gars yi lu ne dugg nañ ko moom, lu ne làmb nañ, waaye biñ egsi mosee jëfal Cheikh Ibra Fall ba tey jii mosaatuñ leneen.
ndeysaan
Te kii fi nekkal Cheikh Ibra Fall tey jii, xoolal yoon wi lu mu soxla Cheikh Ibra koy def. Du gaar ba moom barki dem fi la leen fekk. Ku du woon ak Baye Fall yi boo fa taxawee di leeral dara coow dana bari. Kii xam na ne moo doon yéene réunion yi ca def yeeg coow ya ca am ak lépp moom ñu dara ump ko ci. Xam na ne lii Cheikh Ibra Fall képp ko mën a lijjanti mu lijjanti ko. Tey danaa la wax leen de.
Te leer na nañu de wallaahi.
Te danaa la wax leen de. Suñu bàyyi woon tuuti tuuti rek laa la wax tuuti. Bu soobee Yàlla Touba fu la neex ngay jaaxaan teg say bagage te doo gis ko ko laal. Parce que li sëñ Touba bëgg Cheikh Ibra rek ko man.
Wallaahi si ko Kenn nattabliwu ko.
Loolu moom kenn nattabliwu ko. Te ki fi nekk sëñ Touba xam na loolu.
Wallaahi.
Moo waral lu sëñ Touba joxañ mu ne nañ seeti ki fi nekk Cheikh Ibra Fall. Léegi nag moo tax nag jëfi Cheikh Ibra Fall
te lépp la am ndam nag. Lu mu sóob rek am ci ndam.
Te mbaa xam nga ne jëfi Cheikh Ibra Fall ku bëgg a jariñ sëñ Touba ku ne faaw nga tàbbal ci sa dara. Gis nga jotaay bii ñuy waxtaane nii. Lii Omar Seck toog fii di ko waxtaane.
Waaw.
Lii ñuy def nii. Bëgg dimbali nit ñi képp a tax. Ak bëgg seen dara tàbbi ci.
Waaw, ndax sëñ général bi mu fi toogee ba léegi di wax, amul lenn lu mu ne sama kër wala sama njaboot wala sama jëmm yi.
Ma wax la Ma wax la.
ci Cheikh Fall rek lay wax.
Amul kër gum dëkk moom. Fi muy fanaan da koo luye. Kii amul oto bu muy dawal.
Da mooy Baye Fall dëgg nag.
Oto amul oto bu muy dawal, xool murit bii. Ab otoom lay àndal. Moom mi mooy xëy di ko yóbbu fu mu jëm. Te fekke naa jël na oto jox sëñ Cheikh jëm. Fekke naa jël na ay kayiti kër jox sëñ Cheikh jëm te yilifut kër gu moom moom bi.
Allahu akbar.
Fii may wax am na ci loolu nag ku ca nekk da nga cay jiitu ba pare. Doo caa woote. Moom li muy woote.
Da caa ne.
Ku ko xam xam nga ne moo ca mën ñëpp.
Da caa ne,
parce que li muy sasoo moom ci liggéey bi ak ñim àndal kenn ëpp lu ko ci aw sas.
Wallaahi ndeysaan.
Tey léeg-léeg mu toll foofu. Ah day xëccu ba pare xataraayu teg ci ndax yow ne ku bëgg a dem. Da nga xëccu baa nga xataraayu.
Macha allah, xam naa ne Ñu ngi si yàlla waxtu yi.
léegi nag damaa bëggoon. Waaw, ci écran bi. Numéro moom mii.
Waaw.
Ak numéro boo xam ne ku bëgg a jëf ci liggéey bi. Da nga ci mën a jëf. Ndax fi ne nii comme neex. Yoral sa fer mbaa sa ciment wala sa saakuy ceeb. Wala sa biron diw. Wala sa dàmba keccax. Wala say jën. Neen fan la Seera Faal nekk. Ñu ne la ma nga Baye Fall ga ca kër ga. Ñëwal gaare da nga ko fa fekk moom mii nga ne ko defal ma ko ci liggéey bi.
Wallaay.
Jëf ju yegg la. Dañ koy daal di togg ci saa si bu dee am ndugga. Baye Fall yi jëfandikoo ko liggéeyal sëñ Bamba.
Bu dee fer wala ciment lu mën a doon rek ñu def ko ci tabax yi.
Moom amul looy def ci moom ndax fii may waxee yow nii ci sëñ ba la jóge fa lay delluwaat. Moom sax nee na ma léegi wax na ma lu ma neex. Nee na ma sëñ bi laaj na la.
Waaw, nee na ma ana sëñ Mamour.
Kon nag boo demee nga
daana ma ak doom ji si Muntaxa.
Macha allah, alhamdulilah, loolu de wax dëgg yàlla macha allah, loolu lu kawe la. Xam naa kon général.
Waaw kay Fall.
Sëñ Mamour, bu fekkente ni tàggatoo yi.
Waaw.
Mooy loolu rek.
Xanaa di sant nag.
Waaw.
Te di leen sant itam nag.
Alhamdulilah.
Ndax dafa am loo xam ne ku la ci dimbali da nga ko war a sant. Te mooy bokk na ci yaatal liggéey Cheikh Fall bii ba benn murit mën a jël benn juróomi dërëmam sax na defal ma ko ci.
Est-ce que
Ndax gis nga loolee jëf la joo xam ne bu ëllëgee boo koy fayeku dana na su ma yëgoon li ma am ci sama àddina yëpp Ndax Cheikh Ibra Fall nee na Nee na buñ la wanee gannaaw lay bàyyee ca bàmmeel ba képp nga moom, waaye la ñuy waaj a doon maam Cheikh nee na sa yoon nekku ca moomatoo ko de, te lu ci jëf ñu ne la ko.
lépp sax kay wallaahi. jar na ko de. Kay.
Li ngeen am te ngeen ko rawale ba la ngeen fi jógee.
Wallaahi.
Te général wax na ko léegi.
Alhamdulilah ndax yàlla.
Ñi nga gënoon a bañ nañ njëkk. Baye Cheikh daana ko wax, Baye Cheikh Ndaw xam nga daa xoromu.
Waaw.
Te xorom sëñ Abdou Samatu sëñ am sam sëñ sooy moo noonu dee ci boole, dee ko ci boole wala xorom si.
Xorom si.
Nee na sa ñetti taay yi la ñuy njëkk a laal ci yow: sa taatu gaal, sa taatu soxna, saw taat. Maa la wax loolu te doo ah loo ciy bañ.
Lu wér la de moom xam naa ne.
Ah.
Waaw Fall.
Waaw.
Ndeysaan.
Général kon Waxtaan bi daa mel ne ferenkulaayu na.
Fall Ndiaga. Waaw ndeysaan, waaw, xanaa di sant si Waaw, mooy sant di sëñ See Jëmu Fall, yàlla dooli leeram.
Bataaxal bi waaw egg na. Allahumma amiin.
Di ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Fall mi ne mu yàgg fi loolu te wér.
Xam naa ne danañ la ñaan nag.
Waaw.
Édition spéciale boo xam ne sëñ Cheikh Jëmb lay moom Incha allah sëñ Mamour.
Waaw, loolu danaa ci sawar.
Xam na ko de.
Waaw.
Kii.
Xam naa ne.
Maa ngi waajal ak cant sax gu ma koy defal le 7 janvier fii ci Guédé goo xam ne moom Waaye may sant ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan nag suñu borom moo xam te nii moom tëlewul dara, li ngeen bëgg ci liggéey bi mu defal leen ko ni ngeen ko bëggee.
Nañ ko waajal bu soobee yàlla. Waaw. Incha allah.
Mu gën a kawe ci mboolem liggéey yi bak Cheikh Rafa mën na ko, yàlla na ko def.
Amiin barke Cheikh.
Di sant Aliou Cheikh Fall gépp nag, waa réew mi ak bitim réew. Ay gaynde lañ, ay jàmbaar lañ yoo xam ne Saa su ne rek ñu ngi ci liggéey bi. May sant sëñ Moussa bi ma àndal.
Macha Allah.
Di jaajëfal sëñ Mamour Ndaw bu baax, Baye Fall. Di ñaan suñu borom gën a yàggal sa ànd bi bak Cheikh Ibra Fall.
Ku mot a ñaanal la, ndax taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy taxaw vraiment ci média bi, di yaatal liggéey Maam Cheikh Fall. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy naw bu baax a baax ci loolu. Te ba mu dalee di wax ba léegi, musta wax lu ñu ne lii kat lu ñu war a jubbanti la wala lu ñu war a seetaat la. Lu mu wax lu nekk rek dara lu wóor loo xamante ni danaan diwa ma ko wax, mu jëlee ko ci diw. Kon loolu yaakaar naa ñu ngi koy bàyyi, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Te tam wax dëgg Yàlla kër gi Macha Allah.
tam kalaame ak sëñ bi. Cheikh Ibra.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ndax Yàlla.
Moom danaa fexe ba def délégation gars yi ñu siyaar Cheikh Ibra Fall.
Incha Allah, lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, incha Allah danañ fa ñëw bu soobee Yàlla. Mbokk yi, kon xam naa ne lii lenn la woon rek ci jukki boo xam ne jukki woon nañ ko tey, doon waxtaani jëf, waaye nag sukkandiku nag ci jëfal Cheikh Fall, rawatina nag jëf ji nga xamante ni ñoom sëñ général, ñoom sëñ Mamoun ak bokki taalibe yépp rek ñu ngi ci ànd ngir jëfal ko Cheikh Fall. Képp koo xam ne daal bëgg nga sa liggéey egg fa liggéeyu mag ñi yeggoon, fexeel ba sa liggéey, fexeel ba dugal ko ci liggéey Maam Cheikh Fall. Te liggéey Maam Cheikh Fall nag bëriwul lu muy am, waaye bu amee, fexeel ba li ñuy wax asamaan baaxowul di wàcc, waaye bu xasee ba wàcc, fexeel ba laal ko balaa muy yéegaat. Kon liggéey Cheikh Fall ngoon. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.